L'histoire daf ñoo jàngal lu bëri, Fatou. Xam nga, gis nga, toutes les grandes nations am na benn instant de bifurcation ba nga xam ne jaar na ci nation yooyu noonu. Ci lañ jaaree pour relever wu. Xam nga, tey jii ma jox la ay quelques années. Xam nga, en 1949 y avait Jules César ki nga xam ne dafa traversé woon rivière République romaine bi. Ndax lan? C'était pour sauver son peuple, mais avec du populisme. Moo taxoon bi mu ko defee kenn topp ko. Am na ñaam dañ ko topp ba ci digg bi ne ko kii day xaru parce que géej gi gën naa xóot, amatuñu pied, ñu delluwaat bàyyi ko moom mu dem. Mais le 9 novembre 1989, lan moo xewoon fii Allemagne? Allemagne dañoo def réunification après de très longues années ya nga xamante ne xamoon nañ ne ñoom lii ñu dugal seen bopp nii du lu baax, kaay leen ñu juboowaat. Dégg nga, mooy Tag der Einheit xaw ma, ñu juboowaat ñoom, ñu ànd di ko feete boobu ak léegi. Ba tey jii man sama salaire dañ ma ciy dagg di ko fay beneen Allemagne bi. Yaa ngi dégg? Mais le 18 juin 1940, y avait un général ba nga xamante ne kooku nag moom laa jël connotation ak waa ji nekk assemblée. Général bi muy communiquer ak peuple am, mu ngi ko communiquer en exil. Moo tax waa ji buñ ko bàyyi woon mu jaar aéroport, boo moytul ay communiqué Mauritanie la koy defee wala Guinée Bissau. Loolu la Jomaay xam nag, moo tax mu ne ko nag doo génn, fii ngay toog. Yaa ñu indil problème mu 2 ans, yow nag 2 ans yooyu fii ngay toog ba kii bi jeex, ñooy bokk bilan maag yow.
Loolu par force la, ñoo koy bokk parce que ñoo ko sombi woon.
Waaw, Moo tax kii remplacer président Diomaye Faye, man gëm naa ne loolu ma lay wax nii, les grandes nations ont subi en un moment des instants de bifurcation.
ñoo ko sombi woon, nañ ko naan.
Gis nga kooku, Yàlla dina ko nakkal nakkal ba nga xamante ne boo moytul dañ naan moo nar a nekk le meilleur président bi Sénégal musa am, mooy kii remplacer Diomaye.
En tout cas, alors par rapport ak li nga xamante ne moom mooy saisine bi nga xam ne président Diomaye saisir na ko Conseil constitutionnel pour laaj ko avis ci couplage élection yi nga xamante ne mooy local ak législative, est-ce que dafay bëgg a wax nit ñi ne Assemblée nationale bi moom xalaatul ànd ak ñoom liggéey, par A ou par B daf koy tas?
Waa, xam nga, Fatou, dafa am lu ma bind keroog, ma ne couplage yu élection locale, législative, présidentielle, man su ma doon sax président Diomaye damay tripler élection yi yépp laay boole, ñeenti yëpp, ñett yëpp laay boole, local, législatif ak présidentielle, pour ma teel a dem. Parce que nag Fatou, dans un pays où am na waaja nga xamante ne c'était le super puissant premier ministre, mu taxaw mu ne y a une dette cachée. Dans un pays ba nga xam ne le super puissant premier ministre nee na moom fekk na ci benn compte, ci ay compte, benn compte ba nga xam ne def na 1000 milliards. Mais dans un pays ba nga xamante ne depuis mois de juin 2024 ba tey jii ñu ngi ci 2026, ñu ngi exploité pétrole, ñu ngi exploité gaz, te ba léegi kenn gisu ko, xeeñul, amul fenn fa nga xam dégg nga ne ñu ne tàkk na parce que pétrole bi ñuy kii moo def feu de brousse foofu noonu. Donc pays boobu noonu, mais man je préfère ñu def benn yoon élection, marqué seen échec, xam ne ñoom ils ont échoué parce que ñoom ñoo créé woon woy bi. Ah, ñun forcé wuñ leen ko woon. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Bu ñu dem nag ba 2 ans et demi ñu bëgg a wax ne leneen, ñu bëgg ñoo wax leneen, ñun duñ ko dégg.
Bëgg ñoo gëmloo leneen.
Suñu demee sur le plan politique, man ñoom ñaar ñëpp laay boole, mélange hétérogène la. Xam nga, nañ leen boole ñoom ñaar ñëpp, boole tuur wala boole taal. Yéenewu ma ko suma nijaay nag, yéene naa ko mu yegg ba 2029, wax dëgg fa Yàlla, mu génn par la plus grande porte. Mais moom ci boppam, moom sama nijaay, moom wóor na ko li sedd ci yaramam mooy benn républicain remplacé ko wala ku bëgg Sénégal. Lii maa la ko wax.
Ah, moom.
Bés bu ko bés bu ko waajee remplacé borom bracelet bi.
maanaam
Ah, aca.
Ma ne pour mu dem ba 2029 mu wut deuxième mandat ñëwaat, loolu ñaan bëggoo loolu am, yow ñaanaloo ko loolu.
Non, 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 doy na, doy na fi mu ne nii, doy na. Xam nga lan la? Man li ma koy ñaanal mooy 2 ans et quelques yi ko dese, dama koy ñaanal mu gouverner ko dans la paix, mu gouverner ko jéem a fexe nu mu waxtaanee avec ñeneen ñi, def gouvernement d'union nationale.
Dem jëli kàngam yi, am na ay kàngam. Problème yi fi jot a jaar mu réglé ko. Mooy problème yi mooy 5 milliards yaa tey yooyu noonu na ko réglé. 8 milliards yi Bakel yi na ko réglé. Mbënn mi nekk Touba, 2 milliards et quelques yooyu na ko réglé. Na réglé problème mu
37 milliards ASER yi.
ASER foofu laa doon jëm. Thierno Alassane Sall na réglé problème am. Man su ma doon Diomaye fi mu ne nii, chaque mois rek damay réglé benn problème. Chaque mois damay réglé benn problème. Waaw, xam nga nag buy réglé problème yooyu dina mus a dem nag ba jàkkaarloog waa ji. Parce que ASER bi, gis nga booy bi ñu ciy wax nii Fatou, booy bi benn 200 000 euros rek lañ ko ci jox. Waaw, man booy bi laa koy ooyee quoi. Benn 200 000 euros kese lañ ko ci compal, te 200 000 euros mënut a jënd kër en France. Mais ana 6 milliards yi, six mille nan ñaata la, 6 milliards ou 6 000 milliards yi leen waa ji jiiñ, waa ji nekk si 6 000 milliards yi leen waa ji jiiñ, waa ji nekk France. Mais amoon na ku fi porté plainte, maître Ciré Clédor Ly. Keroog maa ngi wax grand bi, ma ne ko mais plainte bi fu mu toll? Mu reetaan bañ maa faale. Parce que ñoom, man de Fatou, bés boo ma jiiñoon ne yaa sàcc sama 1000 francs, fan ma ko jiiñee dinaa dem fu ko gën a kawee, ma ne la li ngay wax du dëgg. Bu dee du dëgg. Mais tubaab nag
Waa ji nekk France nag li mu leen jiiñ bari na de.
Waaw, léegi nag nañ Jomaay nag na réglé yooyu, na réglé yooyu. Man su ma doon moom damay delloo si waa ji nekk France. Comme recevoir naa Macky Sall, dama koy oo ne ko ñibbsil. Français yi dañ ne ko mu def jugement équitable. Mais na ko delloo si mu ñibbsi. Léegi su delloosee kooku ba pare, am na ku santoon Fall te doon te nekk gendarmerie, mais na ko delloo si. Am na keneen ku sant Kandé ku nekk fii Inde, mais na ko delloo si. Gis nga bu ñu delloosee ñoo ñëpp rek, léegi nag chaque mois sax day bëri, mais chaque 15 jours Diomaye génnee benn dossier, régler dossier ba, bàyyee ko justice comme ni mu koy defee boobu ba léegi. Justice doxal, ñu def benn procès public ba nga xamante ne dinañu wax 5 milliards yi nga xamante ne waa ji ne woon na ko yaa ko lekk, yaa tey la ko ndaw si waxoon. Ñu réglé ko. Boobaa ni ñuy génnee Barthélémy Dias ci mairie bi, mais dinañ ko génnee saa Mbour ci mairie bi. Parce que mënoo dëkk Mbour, juddoo Malicounda, ba pare ñoo nekk maire Dakar par usurpation. Mais mënoo ñëw aussi nekkoo député ba pare bëgg a nekk président Assemblée nationale. C'est que les mots MAUX, les mots sont tellement nombreux au Sénégal ba nga xam ne Diomaye loolu rek mun na nekk bilan am quoi. S'il veut faire un bilan de sortie honorable, na def loolu, waaw.
Yaa ngi wax sànq ci li nga xamante ne mooy les problèmes yi mu war a régler, ay scandale yu ci mel ne ASER, ONAS, li nga xamante ne moom mooy 8 milliards Bakel yeeg 5 milliards Martyrs yeeg. Mais am na ay yenn direction yu bari yoo xam ne am na ay scandale yu ñu fa tudd. Et d'ailleurs sax ñu ngi nekk ci ay audit yoo xam ne daanaka mën na indi li nga xamante ne mooy indi liy leer ci jub jubal jubbante gi ñu woowoon, ndaxte nag direction générale yu bari gi dégg nañ fa ay scandale yoo xam ne audit rek moo ko mën a leeral également.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, sama nijaay na ma oo comme conseiller, ma wax ko ne ko chaque nu mu tudd, chaque 15 jours génneel benn dossier, chaque 15 jours génneel benn dossier, chaque 15 jours génneel ma benn dossier nga teg ko. Bu ko defee, man gëm naa ne balaay 2029 dina am au moins bilan, ñu ne ah, nijaayu Sarr de moo fi jaaroon tudd Diomaye Faye, def na fi 5 ans, mais 2 ans et demi de wax dëgg fa Yàlla sénégalais sonn nañ, mais 2 ans et demi yu mujj yi wax dëgg fa Yàlla sénégalais gis nañ seen bopp, ndax alal jañ doon jiiñ ñi fi jóge woon, ndekete ñoom ñoo ko jëloon. Ñu jàpp leen nag, bu ñu mënee rembourser ñu rembourser, kenn du leen tëj. Bu ñu mënta rembourser nag ñu tëj leen ba heure ba ñuy rembourser rek mu jeex tàkk.
En tout cas waa ji nee na Touba moom daanaka alal jañ fay sotti yépp alalu sàcc la.
Waaw, xam nga foofu man pour waxtaan fi sax dafay métti ci man. Xam nga da day métti ci man parce que damaa xam man murit, damaa xam ne murit bu buggoon tey jii nii am ñaata milliards lañ fi wax, 5 milliards lañ fi wax léegi ci Abass Fall. Sëñ Mountakha Mbacké bu taxawoon léegi ne bëgg naa 10 milliards balay màggal bi, wallahi wal azim.
Mu am ko.
Yaakaar naa ne man Tiijaan ki bëgg a nekk taalibe Cheikh, man sax dinaa ci yónnee xaalis. Waaw, donc nag même loolu sax tey jii amul de, munul am sax, munul am. Mais tey jii loolu à supposer mu demoon ba nga xam ne Ousmane am na ci lu mu am, mais Ousmane war na mën a respecter au moins ñi nga xam ne ànd naa ak ñoom, wala mu respecter électorat Touba bi.
Wala mu rus leen. Mais nan nga mën a taxawee Mbàkke, mu ngi mel ni nga taxaw ci jànj di jëw suuf, taxaw Mbàkke ba pare naan xaalis bu bëri tuuru na fii te xaalisu sàcc la. Mais nag man Sénégal dafa am ñu fi nekkoon ña nga xam ne dama yaakaar ne est-ce que ñu ngi fi ba léegi, muy Baye Fall yi. Loolu mooy sama problème quoi. Est-ce que ñu ngi fi ba léegi, les Baye Fall? Est-ce que ñu ngi fi? Waaw, loolu mooy sama problème quoi. Man vraiment, Baye Fall yi war nañoo yëngatu pour wane seen bopp, pour wax waa ji ne ko carrément ñun bu ñu soxlaa ay milliards, ñun ñoo koy cotiser. Ndax ku xool université Touba bële, nga xam ne waa Touba bu ñu soxlaa xaalis ñoo koy cotiser seen bopp, wax dëgg fa.
En tout cas, alors peut-être une dernière question, moom mooy li nga xamante ne moom la ñu xëyee tey ci ay xibaar, muy ay ab gangoo xam ne jàpp nañ leen ci mbirum drogue ak yi ni mel, ba ci lesbianisme sax ci la bokk. Ñu ciy tudd doomu Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye nekk une figure boo xam ne ñun ñëpp xam nañu ni nga xam ne noonu lay xeexee mbiru góor jigéen ak mbiru lesbianisme ak mais également ñi nga xamante ne moom mooy mœurs bu baax ci réew mi. Tey lii bu tegoo ci njabootam, est-ce que naka ban jàngat nga ci andi ba pare, ban jàngat?